De vous retrouver encore une fois, amis chers fidèles téléspectateurs de Sénégal 7. Ñu ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci turam ak santam, di aman mbégte di jàkkaarloo waat ak yéen ci seen plateau spécial bi di Les Échos du Net, nga xamante ni semaine bu jot ñu indil leen benn boo xamante ni day rassembler toutes les actualités phares de la semaine, ñu faram fàcceel leen ko nag ba ngeen am ci li nga xamante ni moom mooy la bonne version. Ba tax na tey, ci kàttanu suñu Borom, ci ab dossier lañ ko nar a jëmale bu yaatu, jëmee ci li nga xamante ni mooy coow li nga xam ne mën naa ne depuis le jour de la Tabaski ba tey moom moo commencé di sillonner un peu partout ci les réseaux sociaux, muy coowal Omaro, Sidi Diop ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Subatel. Ñu bari nag daan nañ ci addu, loolu nag tax ñu daal ci fas yéene def ci dossier bu yaatu, su ko defee ñu expliquer exactement ni mbir mi demee, parce que bari na ay coow yoo xamante ni am na ci, te it kenn ku ci nekk, ñii buñ ko jàppee au sérieux, ñii jàppee wuñ ko au sérieux, ñii nee nañ comédie la, ñii nee nañ bad buzz la. Lu mu ci mënti doon, tungu ne du teew ñuy nataal. Ñun ñoo defi ji woon émission bi en personne, donc dina yomb ci ñun ñu mën a expliquer yoo xamante ni ñu bëri xamuñu ko woon ci Sénégalais. Ñu jeexale ko rek nag ak lenn loo xamante ni ci diggante Fat Mbacké la ak Mbathio Ndiaye. Ñoom nag dañoo gisaat beneen reconsidération, cela veut dire dañoo gis beneen affinité boo xamante ni ñoom am nañ ko, te yàggul dara ñu ngi doon wax ne ñu ngi jotoon ci ay rumeur naan ñoom dañoo am ay ñagas-ñagas ci seen diggante. Donc yooyu it am na lu ci leer. Moom mi di Fat Mbacké, kii di Mame Baye, ex jëkkëru Mbathio Ndiaye, jox na ko xar boo xamante ni mi ngi yemoog rek 1 million. Lan la ci Sénégalais yi débat? Ana lan moo ciy gis-gisu Sénégalais yi? Toujours dafa nekk lu am solo loo xamante ni ñun tamit dañ koy bàyyi xel, parce que feedback la, comme ni ma koy waxee, dañuy wax jox ñu, ñun tam ñu wax jox leen. Donc bu baaxee, avec la complicité de Bisou ak Mbaye ak ki nga xamante ni mooy tuuti, dañuy dem bàkk bi daanu ñu yaatal ko. À tout à l'heure. Jërëjëf pour ceux qui nous suivent, yéen ak ñuy seetaan fi nga xamante ni moom mooy Sénégal 7, chaîne bi nga xamante ni tout le temps mi ngi essayer di redimensionner vos émotions te di leen redéfinir. Ñu toll nag ci li nga xamante ni waxoon nañ ko ci suñu ndorteeli wax, muy dossier bu yaatu bi nga xamante ni ubbi nañ ko jëmee ko ci coowal Omaro, Sidi Diop ak waa Subatel. Mbir mi yëpp nag mi ngi dooree ci jouru Tabaski, interview bu ñu amoon exclusivement ak ki nga xamante ni mooy Omaro, mu daal ñu amal ay révélation yoo xamante ni jot na ko cee def. Coow li nag fi mu tàmbalee du lenn lu dul Omaro ñett yi la wax. Nee na kii di Sidi Diop da ko trahir, waaye tamit bokk na ci di dem ci ay appartement xale yi jigéen di wax lu ñaaw ci daram. Beneen bi ci topp mooy dafa trahir waa Subatel parce que dafa doon def ay single privé, di def ay playback privé yoo xamante ni contrat bi li ñu ci teg te muy yoon mooy ba mu demee ba signer partenariat ak ki nga xamante ni ñu ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Subatel, excusez-moi du moins, voilà, li nga xamante ni moom la ñu établir doon teg ko ci table yi bokk na 60 40, nga xamante ni buñ ko boolee muy 60, muy 100%, waaye 60 yi mbaaxu ki nga xamante ni moom mooy Matar Diop Subatel dafa dem ba orienté ko, 60 yi mooy féete ci ki nga xamante ni moom mooy Sidi Diop, 40 yi mooy revenir ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Subatel. Bi loolu amee aussi, nee na contrat yi nga xamante ni daf ko doon signé di ko def ay single privé, ñi nga xamante ni dañuy bëgg ñu leen di way te du jëm ci kaw, su fekkee marché boobu noonu Sidi am na ko, du ko partagé waat ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Subatel. Beneen bi ci topp moom mooy ay playback privé yoo xamante ni su ko daan defe ji da daan wax naan day dem sangu ji, day defari ji yaram ci àll ba, te bu demee loolu moo koy encaissé, waa Subatel du ñu gis, du ñu yëg. Bi coow loolu amee nag, kii di Omaro daal di joxe yenn révélation yu mel noonu it. Gën nañoo poursuivre li nga xamante ni mooy waxtaan wi pour rek mu indi ci ay leeral, waaye laataa loolu rek dañuy fàttali tuuti, daal di dellu tuuti ci ginnaaw. Omaro mi nga xamante ni tey moo joxe révélation yi, bu ñu ba bàyyee xel ci ginnaaw, moo fi joxoon ki nga xamante ni moom mooy Sidi Diop bakkanam. Moom ci biir entretien bi ba tey mi ngi fàttali sacrifice yi nga xamante ni yépp def na ko Pour ki nga xamante ni moom mooy Sidi Diop dem ba dégg roi du mbalax, ndax nee na benn bi ci nga xamante ni bokk na ci sacrifice yi, jàppante na ak way juróom bu jigéen, te lenn waralu ko lu dul mariage bu yaayam bëggoon Sidi Diop animé ko, mu ne ko du ko def parce que Sidi star la. Beneen bi ci topp mooy Sidi tax na moom respecté tul liggéeyam fële nga xamante ni moom mooy à la 2STV. Beneen ci sacrifice yi bokk na ci, nee na moom mii di Sidi Diop tax na liggéey bi nga xamante ni sekkoon na ko ay nawleem, te moom mu moom ko investir 40 millions ci télévision bi di 3STV, mujj na tëj ba kenn ku nekk dem na sa yoon. Donc bokk ci ay sacrifice yoo xamante ni moom Omaro nee na def na ko pour Sidi Diop, waaye Sidi Diop da leen a war. Maintenant, le problème que tout le monde se pose, est-ce que moom la war wala waa Subatel la war? Ñenn ñi indi nañ ci seeni point de vue, parce que nee nañu Sidi, kii di Omaro, ak lu mu mënoon te demee, waxtaan la waroon a def ak ñoom, parce que le linge sale se lave en famille. Mu nekk une question boo xamante ni je l'avais pas accepté, je l'avais posé à ki nga xamante ni moom mooy Omaro. Bi ma ko laajee ne ko est-ce que bàyyi nga xel bu baax a baax ci maanaam révélation yi ngay def, et est-ce que li nga xamante ni moom nga wax nii du ay yàqu-yàq rek yoo xamante ni nit ñi ñoo ko bëgg a def ci seen diggante? Beneen bi ci topp, bi ma ko xamee xamlee aussi ne ko est-ce que de jéem ngeen a toog waxtaan, parce que comme Sidi sa doom la, ngeen toog waxtaan en famille. Single privé yooyu nga xamante ni aussi mi ngi ko doon wax ne da ko doon def ci biir waxtaan wi, ba tey laay rebondir. Omaro mi ngi ma doon xamal ne ñoom waa Subatel permettre nañ kii di Sidi Diop mu mën a def ay prestations yoo xamante ni yu ci mel ne anniversaire, ngénte yoo xam ne da koo bett, lu mu ci am moo ko moom. Bi ma ko laajee pëtax lu ne ko léegi pourquoi pas single privé yooyu noonu doo leen ko considérer comme loo xamante ni da ngeen ko may, parce que biir studio am la, ki nga xamante ni moom moo ko santé na ko wayal ma, moom ak Sidi Diop la concerné, lu tax boole woo leen ko ci li nga xamante ni moom ngeen di may? Def ne loolu mënul nekk. Waaye mu mel ne wax ji li muy bari bari, Omaro rek la ñuy dégg muy wax. Ba tax na émission bi bu mu jàllee ba am ay jooy mujjee foo xamante ni ñun sax, ñun ñi doon def émission bi gënaluñu. Moom mii di Omaro génnaat na. Li ko waral nag, c'est très simple, parce que Omaro, juste après cette interview, entretien bu exclusif bi nga xamante ne amoon nañ ko man ak moom, moom bi mu waxee ba pare, waa Subatel dañoo génn benn single boo xamante ni moom Sidi Diop daf cee way ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñi mu àndaloon démb, tey soog a ñëw, ku ci mel ne Baye Zal, ku ci mel ne moom Omaro. Waaye moom mii di Omaro génnaat na daal di répliquer. Waaye laataa ñuy gën a xuus rek, moom Omaro mi ngi doon wax au delà de sacrifice yi mu def, ñëpp ñi nga xamante ne jot na leen a tooñ te ñu nekk ay artistes nekk fii ci réew mi, amul kenn ku muy regretter li nga xamante ne defoon na ko ci bi muy jàppale Sidi Diop. Kenn rek la tooñ, muy Baye Zal. Baye Zal moomu nag nekkoon ex manager Sidi Diop, génnoon fi avant Omaro mi di xamle ne Sidi Diop warkat la. Du samay wax, moom moo ko xamle. Alors moom mi Baye Zal waxoon ko, moom mi Omaro tamit nee na li ñu ko waxoon ci Baye Zal, keneen kuñ ko wax mu daal di defee ni mu defee, parce que nee na moom lépp loo xamante ni mës na koo wax Baye Zal, te it ku ko joxoon paaka mu jam ko, dëgg la woon ci moom. Moo tax moom rek lay baalu ak, parce que la mu defoon Baye Zal moom la def léegi ki nga xamante ni Omaro nee na moom la ko def. Ñu gën a xuus ba ci kanam. Maintenant, li ñëpp, maanaam li ñëpp di poser question ba ñenn ñi jàpp ne ay épisode la, jàpp ne lii ay comédie la wala bad buzz la wala Omaro dafa bëgg a exister waat moo tax mu génn révélation yooyu. Dafa fekk ni waa Subatel ñoom ba ñu xëyee rek dañoo génn benn single boo xam ne wax naa leen ko sànq, Sidi Diop daf cee way Omaro, way ci Baye Zal, way ci ñu bëri, ñoom Iba Sey, ñu bëri ñoo xamante ni Sidi Diop ñooñu naanaam démb dañoo àndoon ak ñoom te dañ ko doon jàppale. Loolu bi mu amee, moom mi Omaro daal di répliquer waat, gën a réitérer ses mots, daal di expliquer que ne lii ñuy def nii, c'est juste parce que business la. Moom nee na merewul waa Subatel, même bu fekkee dañ ko bëgg a sacrifier, moom du ko nangu, parce que ay contrat ñoom ñoo lié Sidi Diop ak waa Subatel, te avant
Ba tey man may nekk ci naaj bi, Sidi nekk ci kër gi.
amoon ay contrat yoo xamante ni ak ay single ak ay way yoo xamante ni amoon na ci biir studio bi.
Non.
Donc c'est normal ñuy bëgg a protéger seen image, protéger seen artiste ba bën a jeexal contrat yooyu nga xamante ni sekkoon nañ ko ñoom ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy ak ki nga xamante ni moom mooy Sidi Diop. Ba tax na moom dina leen comprendre, waaye moom du nangoo doon nagu sarax bi.
Maintenant, moom dañ ko saraxe wala moo saraxe boppam, moom la Sénégalais yu bëri di laajte. Moom moo génn, ñenn ñi nee nañ Omaro dafa yàkkamti, dafa gaawtu ba daal di wax loo xamante ni daf koo metti, ba pare dugal ci ñoo xamante ni bugguñu ci woon a dugg, parce que moom bu fekkee ne dafa mere personnellement kii di Sidi Diop, waru ci woon a laaxaale yeneen nit yoo xamante ni ku ci mel ne Matar Diop Subatel wala ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Subatel. Maintenant, loolu bokk na ci xalaatu askan wi. Ñeneen ñi nga xamante ne xalaatee na neneen d'une autre manière, bokk na ci kii di wuyoo Baye Gueye. Laataa may ñëw sax ci Baye Gueye, damay ñëw ci ki nga xamante ni moom mooy Yaa Awa Rasoul, parce que Yaa Awa Rasoul moom ci biir entretien bi, kii nga xamante ni moom mooy Omaro daf ko cee cité, parce que nee na bi ma ko waxee ne ko est-ce que am nga ci lu la leer, ci la ne ma am naa ci lu ma leer, parce que dafa am benn politicien bu mu ci cité aussi bu tudd Massaly. Nee na Massaly moomu, Yaa Awa Rasoul moo ko présenté maanaam Sidi Diop ngir mu jàppale woon ko. Alors bi loolu amee aussi, ci la ko wax mu jàppale ki nga xamante ni mooy Sidi Diop, parce que ndaw la, ndax dafa nekk ci yoon. Sur ce aussi, ci la ko waxoon mu defal ko single privé. Kon moom dem na ba wax ne ki nga xamante ni moom la Sidi doon defal single privé bi te 3 millions la ko fay, te ba mu ko koy fay moom ak Yaa Awa ñoo ànd. Loolu bi mu amee nag, moom Omaro wax ji da cee dugal ki nga xamante ni moom mooy Yaa Awa Rasoul, ba tax na ci biir commentaire yi ci internet bi ñu bëri di xas ki nga xamante ni moom mooy Yaa Awa, ci di ko wax ne yow yaay tóob bi nga xamante ni yow yaay dugg fii di wax, boo génnee fii duggaan di wax, parce que li coow li bari bari, Omaro naan moom mi dafa dem ci appartement xale jigéen yi, moom Sidi Diop di yàq deram. Nee nañ affaire yi du dara lu dul Yaa Awa moom moo expliqué lépp ki nga xamante ni moom mooy Omaro. Internet yi ñoo ko xalaat, internet yi ñoo ko wax, parce que commentaire yaa ngi fi, mën nañu indi lépp exemple. Ñun on ne fait que reporter. Maintenant bi loolu amee aussi tamit, Yaa Awa ñu daal di ko ciy joxoñ, indil ko ci ay maanaam wax ay tuuma yoo xamante ni ñu ci bari leeragu leen, parce que moom en personne ba tey waxagu ci, ndax ba tey mi ngi éviter sax presse bi. Dafa am ñeneen ñoo xamante ni dañoo indi yeneen i gis-gis ak yeneen i rumeur yoo xamante ni dañ ko indi teg ko ci, parce que ñenn ñi ñu ngi naan Yaa Awa dafa mere Sidi Diop, parce que dañu ne Sidi Diop dafa joxe ay warugar, te ñenn ñi ba tey ñooy wax ne dafa doon génn ak ki nga xamante ni moom mooy Sidi Diop, te comme dafa ko ne fi ñukk dem may keneen premier cadeau, jox keneen premier cadeau ba day waaj a takk soxna. Loolu moo tax mu daal di mer, daal di wax lépp Omaro. Est-ce que dëgg la? Est-ce que loolu lu fondé la? Ba tey xalaatu askan wi la, parce que émission bi di Les Échos du Net feedback la, comme ni ma koy waxee tout le temps. Internet yi dañuy joxe seen xalaat, ñun ñuy joxe suñu xalaat, mais suñu xalaat bu ñu koy joxee dafay reposer wu ci ay informations bien fondées. Alors ba tey ñu daal di continuer di woy ci kaawu kii nga xamante ni moom mooy Yaa Awa. Bi mu jàllee rek, dafa am ku tudd Baye Gueye. Kooku nag bokk na ci ñi nga xamante ni bi Sidi Diop di soog a door, ñoom dañ koo jàppale, dañoo def li ñu mën ak li ñu mënul, daal di dajale seeni 100, seeni 300, te moom moo wax ma dégg. Donc nee na lépp loo xamante ni Omaro wax na ko dëgg la, moom day dëggal bu baax a baax li nga xamante ni moom mooy li Omaro wax. Ki may wax nag Baye Gueye la tudd, bokkoon ci ancien ñi nga xamante ni ñoom ñooy xaritu Sidi Diop yi, yàgg koo jàppale. Te it mi nga xamle ci entretien bi ma def ak moom, di ngeen ko am en exclusivité ci kanam incha Allah sur Sénégal 7. Mi nga xam le ne dëkk na ak Sidi Diop 4 ans. Beneen bi ci topp moom mooy seen waa kër dañ ko considéré woon comme doom, mais mosuñu ko considéré comme inconnu. Mais bi ñu demee ba xam ne Sidi Diop maanaam dig nañ ko Bercy et que teg nañ ko ci, teg nañ maanaam xaalis ci table bi, ci la leen wor, tàgguwul, deful dara, génn ci ñoom génnin bu ñaaw. Loolu bokk na ci leen metti. Man nag en tant que journaliste, ci sama liggéey nee naa leen est-ce que du da ngeen a gis ne boy bi dafa commencé avancer et que Yàlla may ko nit ñi bëgg ko, nit ñi jox ko bopp, ba tax na yéen aussi ngeen bëgg a maanaam siisu, bëgg a gis seen bopp, xam ne boy bi raw na leen? Bi mu ko laajee aussi loolu, li mu xam ne du lenn lu dul loolu du ñu mën a nakari, parce que Sidi ni mu mel ba nit ñi di ko tabb wala kenn ku nekk di bëgg a jot ci moom, ñun la, ñun ñoo ko def. Donc loolu du ñu mën a metti. Li ñaaw rek mooy ni mu ko defee ak dem ba porté ñun ñi nga xam ne ñun ñi nga xamante ne ñun ñu ay xaritu démb, porté ñu plainte ne ñun ñoo ko teree dugg ci cité bii di Géejawaay. Loolu bokk na ci lii tax ala kulli al ak lu mu ci mënti doon ba abadan ñoom dootuñu àndati ak ki nga xamante ni moom mooy Sidi Diop. Ñoom ñoo waxee noonu. Waaye ñu gën a poursuivre li nga xamante ni moom mooy waxtaan wi.
Bu ñu jógee ci ki nga xamante ni moom mooy Baye Gueye, nga xamante ni nee naa leen bokkoon na ci ñi njëkkoon a ànd ak Sidi Diop laata sax muy dal ci ay loxo Baye Zal, laata muy dox dal ci loxo ki nga xamante ni moom mooy Omaro wala waa Subatel. Ñoom ñi ñoom ñoo xalaatee noonu. Ma ñëw nag ci ki nga xamante ni moom mooy Lamp Studio. Lamp Studio moom gis-gis bi mu ci am mooy Omaro dafa mer bi muy wax, parce que ci kim doon wax dafa sori ci moom, daf ko bëgg te it doomam la. Beneen bi ci topp mooy nee na moom du àddu ci problème mu waa Subatel parce que day liggéey ak ñoom. Posture am non seulement may ko ko parce que moom artiste yu bari fii day liggéey ak moom. Je rappelle que moom Lamp Studio ingénieur de son la et en même temps parfois day def arrangement. Mi ngi doon wax sax clash yi nga xamante ni ñii nga xamante ni ñoom ñooy claviste yi parfois dañu koy ŋàññi ci le fait que yamul ci liggéey bi nga xamante ni moom rek la jàng muy ingénieur de son, et pourquoi muy dem di defaat li nga xamante ni moom mooy ay arrangement ci ay son. Donc joxe na ci ay leeral te xam na ne moom il assume, te it bu fekkee ne loolu metti na leen, nañu ñëw wax ko ko en face, mais sañuñu ko. Beneen bi nga xamante ni ba tey moom mii di Lamp expliqué na ko, daal di koy yaatal ci entretien bi ma amoon ak moom, incha Allah di ngeen ko am sur Sénégal 7. Bokk na ci ne àddina li ci ëpp solo mooy di rafetal, te it bañ a di maanaam tey mu neex nga nekk ak nit, suba mu naqari rek nga génn di ko yàq deram ci li nga xamante ni moom mooy internet bi. Bi ma ko laajee ne ko kàddu gi kan moo ko moom, Omaro, mu ne ma ku mel ne Omaro ak keneen ku mel ne moom wala muy Omaro ci boppam, ñoom ñëpp laa koy wax, parce que maanaam rafetul li leen di naqari ngeen koy exposé li ci li nga xamante ni moom mooy réseaux sociaux yi. Lamp ba tey moom mi muy gën a continuer ci ay waxam di xamle ne lépp loo xamante ni am na rek mën nañ koo defee ci à l'amiable, mu bañ a nekk ci li nga xamante ni moom mooy le grand public. Bokk na ci li nga xamante ni bokk na ci lii tax ay nit ñuy gën a mën a ànd tey wóoluwante. Showbiz nag moom mi ngi rappelé ne du amul Yàlla, amul yonent bi, te leneen lu dul showbiz jarul ngay ñaaw ak ay nit, surtout nag ngay ñaaw ak ay nit ci showbiz, surtout ci li nga xamante ni moom mooy jigéen en général nag la ko wax. Mais nee na ak lu mu mënti doon ci kaw suuf, nit jarul ngay xuloo kenn ndax jigéen, ndax jaru ko. Leneen lu dul showbiz jaru ko, rawatina showbiz bi nga xamante ne amul Yàlla, amul yonent bi. Donc loolu la ki nga xamante ni moom mooy Lamp wax. Mais dañuy rebondiraat tuuti ci ki nga xamante ni moom mooy Baye Zal. Baye Zal nag moom boobu ba tey dana tekk, bëggut a wax, parce que kii di Omaro moom moo ko inclure ci entretien bi, moom moo tudd turam, moom moo ko jéggalu en direct, di ko xamle ne mosuma tooñ kenn ci ànd bi ma ànd ak Sidi Diop, parce que lépp lu ma doon wax rek ay jàmb la, dama doon jaay sama artiste, dama bëggoon mu am une bonne assise. Waaye yow moom mi nga xamante ni yow yaay Baye Zal, man leer na ma ne tooñ naa la, te it lépp loo xamante ni defoon naa ko wala ma wax la ko dëggoon la ci man. Baye Zal moomu nag bi ñu ko approché bëgg mu wax, nee na ma: "Thiat, man awma posture pour wax, parce que li ma war a wax waxoon naa ko yàgg na." Waaye dafa am ay rebondissement yu jot a am ci li nga xamante ni mooy actualité boobu nga xamante ni tax na nit ñu bari doon ko reprendre, kenn ku nekk di ci àddu. Moom mii di Sidi Diop dafa posté ci statut am di laajte Baye Zal ndax yaa ngi nooyi. Bi mu def waxee loolu, te moom Baye Zal mi nga xamle ne de source sûre que ne moom Sidi Diop ñëw na ba ci moom en personne, jéggalu ko, baalu ko ak. Donc de source sûre ba tey moom mii di Baye Zal mi nga xamle ne moom Sidi Diop na arrêté li nga xamante ne mi ngi koy def, di ko kokkali ak di ko ñaawal ci li nga xamante ni moom mooy réseaux sociaux yi ak di posté. Sinon un jour viendra day toog ba ci yàgg rek explosé. Déjà noppi na, toog na, buggut a wax, buggut a commentaire, buggut a àddu ci li nga xamante ni moom mooy wax ji. Waaye bu yàggee dina wax, dina wax li nga xamante ni moo ko naqari, te it bu waxee ci la nar a gën a pire que li nga xamante ni moom la Omaro wax. Maintenant loolu jàll na, kenn ku nekk di ci àddu. Waaye émission bi li muy rëy rëy nga xamante ne mi ngi doon am ci diggante waa Subatel, Omaro ak Sidi Diop, dafa mel ne émission bi dafa clôturé wu ki nga xamante ni mooy Wally Ballago Seck moo ko moom. Parce que ñu nga xam le ne juste après acte de bienfaisance bi nga xamante ni def na ko, yëkkati lu mal toll ci 13 millions daal di koy distribuer à l'espace de 2 heures de temps, ba jaaga yaayam daal di ci ñaan ñaan yoo xamante ni kenn ku nekk bu ko xoolee day xam ne àll la ko waxee. Nee na ñaan yooyu du fay parce que dañoo pare rek glace yi commencé brisé wu, kenn ku nekk commencé gis secret yi nga xamante ni ñu ngi ci yeneen label yi. Donc Wally du moroom, du dendandoo, du samay wax, internet yi ñoo ko wax. Waaye dafa amaat beneen internet boo xamante ni moom kase moo ci wax loolu, mooy Wally mësuta maanaam yéene kenn koo xamante ni rek da ngaa ànd ak sa nit, nekk ak moom ci jàmm, ba xëy xëy ba ñëw désaccord am wala dislocation am, mu la koy yéene. Du nit boobu.
Nañuy wax te di ko ci génne parce que moom yoonam nekku ci. Donc loolu it bokkoon na ci loo xamante ni lu ñu defoon remarque la, bokkoon ci li nga xamante ni ci biir commentaire yi émission bi concerné wul Wally, waaye dafa mel ne Wally ci boppam moom moom émission bi, parce que ñu ngi xam le ne képp koo xamante ni rek mi ngi ko doon sonal ci carrière am, mi ngi commencé di ko gis, parce que xuloo yaa ngi commencé ñëw, secret yaa ngi commencé wadd, lenn lu ci nekk mi ngi commencé am, te lenn waralu ko lu dul maanaam lekkante bi nga xamante ni am na ci biir internet yi. Ñoo ko xamle ne showbiz du lenn lu dul lekkante, koo mën a wor wor ko, koo ni ku la neexul tey nga yàq ko, ku la neex tey nga jubóog moom sans problème. Donc bokk ci li nga xamante ni ñoom gis-gis la boo xam ne ñoom indi nañ ko. Mais en réalité, est-ce que du loolu moom mooy showbiz? Bokk na ci ñeneen ñi nga xamante ni ñoom ñooy internet yi, loolu la ñu xalaatee, loolu la ñu wax, parce que kenn ku nekk fi nga mën a gisee sa bopp ak li nga xamante ni moom moo lay avancé, loolu ngay def. La preuve, bi Omaro génnee joxe révélation yooyu, moom mii di Matar Diop Subatel génnaat na, te bi mu génnee ci par le biais de Sankara Mbaye la génnee, parce que moom mi ngi fi nga xamante ni moom mooy États-Unis, nekku fi day déjà. Matar Diop Subatel nekkul Sénégal, mais Sankara Mbaye ci portable am filmé na ko di ko xamle ne réew maa ngi yëngu de, yow lan nga ciy wax, ku tooñ fan la dëgg bi féetee? Ci la ko xamal ne kenn tooñul kenn, ñun dañuy liggéey. Donc mu mel ne moom loolu rek la ci indi, loolu rek la ci àddu, te daw na ba sonn, waaye mujj gi dafa kenn tooñul kenn, ñun dañuy liggéey. Donc loolu bi mu ko indee, automatiquement, pour la première fois ci histoire bi bi mu amee, kii di Matar Diop Subatel gis nañ ko mu daal di addu ci li nga xamante ni moom mooy loolu, mais de façon bref. Ñu daal di jeexal nag li nga xamante ni moom mooy coowal kii di Omaro, Sidi Diop ak waa Subatel. En tout cas, nii la fi cas bi demee, nii la ñu xamee li nga xamante ni moom mooy information bi. Ki ñu war a rek maanaam tudd turam laataa ñuy dem, bokk na ci kii di Ndeye Gueye. Ndeye Gueye nag moom, bi histoire bi amee ci émission boobu nga xamante ni ma ngi koy defee fële ca Feeling Dakar di topp kaa biñ ko ci laajee, interpellé ko ci, daf ne moom mënu cee wax, te it jàpp na ne sénégalais yi dinañ ko comprendre que ne moom lu tax mënut a wax, dinañ comprendre. Waaye bi ñu demee ba ci biir, dafa mel ne Ndeye moom la ma bëggoon a denc daf ko mujj génne ba internet yi di ko xamal ne ba nga xamee ne boo demee ba ci biir di nga wax, waroo woon a teel a joxe sa position naan doo wax, parce que yow ak nu mu mënti demee di nga wax, ndaxte mosoo bëgg ki nga xamante ni moom mooy Sidi Diop. Internet yaa ko wax, commentaire yi ñu ngi ci les réseaux sociaux. Donc bokk ci li nga xamante ni aussi lu matoon a bàyyi xel la, ñu leeral leen ko rek, vu que ñoo ko defoon te ñu nekkuñu fi pour qui que ce soit, dañu fee nekk pour ñëpp. Képp koo xamante ni rek pare nga pour wax, ñu dekk la suñu micro nga wax naturellement, amuñu benn position te qui que ce soit. Li nga xamante ni moom lañ koy tëjee rek, bokk ci li nga xamante ni wax naa leen ko sànq, mooy diggante Fat Mbacké ak kii di Mame Baye mi nga xamante ni ci tabaski gi, moom mii di Fat Mbacké nee na Mame Baye, ex mari bu Mbathio, daf ko may xar boo xamante ni kuy la, te buñ ko doon estimer valeur ba ma ngay toll ci 1 million. Loolu it tax na mu ko doon remercier. Waaye leneen loo xamante ni tamit sénégalais biñ ko gisendoo tam, am na ci ñenn ñu mu jaaxal ak ñu mu jaaxalul, parce que ñenn ñi xam nañ ne nit ñi moom ni ñuy xuloowee noonu la ñuy àndee, ndax seytaane mën na leen a boole, mais peut-être ñu retrouver waat, c'est naturel. Donc kii di Mbathio Ndiaye ak Fat Mbacké, ay temps dañu ne woon seen diggante dafa xawoon ñagas, neexul woon, waaye dañu leen a gis moom mi di Fat Mbacké di sinap ki nga xamante ni moom mooy Mbathio. Mbathio it di maanaam gën a appuyer, di gën a maanaam di joxe ay propos ci ki nga xamante ni moom mooy Omaro, di ko xam ne moom doomu ndeyam la. Ci noonu ci la ko Fat Mbacké doon wax, ah kon nii la kaa bi demee, mu koy expliquer effectivement noonu la kaa bi demee, xaritam la, te it doomu ndey Wally Ballago Seck la. Ñu bari nag bi lii di vidéo boobu jàllee, ñu ngi xalaat ne rek Omaro mi nga xamante ne nee na day waaj a joxe bakkanam, est-ce que du dafa bëgg a dem rejoindre ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Faramareen ni? Ñenn ñi naan sañu ko, ñenn ñi naan dina ko def. Lu mu ci mënti doon, xalaatu askan wi la, ñoom noonu la ñu xalaatee. Donc li bokk ci li nga xamante ni bëggoon nañ ne dinañ leen ko yaatalal. Waaye kii di Fat Mbacké, bi mu demee ba xamle ne moom mi di Mame Baye, ex mari bu Mbathio, daf ko may xar, kii di Mbathio àdduwu ci. Waaye mu mel ne ñenn ñi jàpp nañ ne kii di Mame Baye ak Mbathio Ndiaye ñu ngi doxalaat, te it ñoom ñi nga xamante ni dem nañ ba am sensation boobu ba commencé ko commenter ci les réseaux sociaux. Li ñuy ñaanaat rek mooy mu jëlaat jabaram, parce que bu dul dara sekkoon nañu jàmm, nekkoon nañu même bu dee benn jour, nekkoon na soxnaam, moom nekkoon na borom këram. Nañu effacer lépp luy discorde loo xamante ni nekkoon na ci seen diggante te ñu àndaat. Internet yee koy réclamer, internet yi ñoom ñoo ko bëgg.
Alors, amis chers fidèles téléspectateurs, fii la ñuy ndar keppe li nga xamante ni moom mooy émission bi. Yaakaaroon ne rek éclaircissement yi nga xamante ni jotoon nañ ko ci indi neex na leen. Coowal Omaro ak Sidi Diop ak waa Subatel, dañoo nécessité, jugé woon nécessaire daal di leen koy defal dossier, ngeen mën cee am yenn ubbiku, mën cee comprendre. Léegi nag li ci askan wi ak sénégalais yi di jëlee comme ak ay maanaam jàngat, vous êtes libre, vous pouvez le donner ci li nga xamante ni moom mooy commentaire yi. Kenn ku nekk joxe point de vue am, parce que ñun on est très libre, te kenn ku ci nekk dinañ jéem a xool que muy ñi nga xamante ni ñoom ñoo féete ci waa Sidi Diop, que muy ñi nga xamante ni ñoom ñoo féete ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo waa Subatel. Ku ñu ci jox opportunité, dinañ la invité te dinañ waxtaan ak yow, parce que on est là pour tout le monde. Alors merci beaucoup, je remercie Bisou Tuuti ak Mbaye Diop. D'ici là, portez-vous bien et passez une excellente fin de soirée. Yàlla ñu sunu borom defal jàmm, yàgg yokk tekki jariñu ci barke Nabil Moustapha. Merci et au revoir.